Jërëjëf mbokki internet yu suivre Sunugal 24.net, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sunu bopp. Seen émission Lambalogue dalal un grand champion, dalal koo xamante ne nii kenn dootu ko présenté ci réew mi, ak ndaanaanam it yaakaar naa ne kenn dootu ko rente ci réew mi, muy rax ci Baye Peul, nekk foofu ci écurie Rock Énergie. Rawane la ñu koy wax, bu bëree day neexaa, bu tuusee mu neex, waaye yaakaar naa ne boo xeet mu neex. Mon ami, mon frère Rawane, maa ngi lay siyaar.
Diaw Fara, maa lay delloo ziar, di la bëggee, di bëggee waa Sunugal 24.net, di ziar sa caméraman bi Mahfous, di ko bëggee, di bëggee waa kër gi yëpp, di ziar àdduna, di nuyu àdduna, di wax bisimilah inna wala Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi ñaanal ak àdduna bi yëpp ñu am jàmm ak salaam daal. Loolu laay nuyoo Sénégal, loolu laay nuyoo àdduna ba ci kanam.
Am nga jàmm.
Waaw, maa ngi sant Serigne Touba bu wér kay.
Fi ñuy njëkk a tàmbalee ak yow rek mooy feebar bi nga xamante ni moo dugg ci réew mi, di ñaan Yàlla, Yàlla jëlee ko fi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yàlla defal ñu jàmm bu baax a baax a baax a baax. Selon tey Rawane, sa sensibilisation ci feebar boobu noonu, tey boo mën message booy adressé Sénégalais rek, lan lay doon par rapport ak feebar bi?
Rawal, instant bi ñu toll, Sénégal yëngu na, àdduna yëngu na, te Olof Njaay neen lu yëngu lu ne, lu ko yëngal moo ko ëpp doole. Dëgg la, ñun réew yi nekk ci àdduna bi yëpp baaxawuñu xam lu mel ni fi am muy coronavirus. Lu mel ne àdduna yóbbu fiti, yóbbu xel yi, waaye sant Yàlla, xam ni suñu borom mooy borom jaam ñi, mooy ay dogalam teg ko ci àdduna, ñu nangu ko, ñu bañ ko nangu, suñu borom def na ko fi. Ñu ngi ñaan nag kilifa diine yëpp jóg. Waaw, ku ci mel ni sëñ Mountakha, gis nañ acte bu mu def, defalu ko chrétiens yi, defalu ko murit yi, defalu ko tijaan, defalu ko laayaan, àdduna la ko defal, réew mi ñëpp la ko defal. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom yàggal taxawaayam ci jal bi, yokk wéram, yokk kàttanam, bàyyi ko ci kanam taalibe yi, mu gën a yàgg, gën a wér. Waaye si loolu damay profité ziar sama yaakaar tey ëllëg, muy maam Thierno borom Daaru Noreyni, di ziar waa Daaru, di ziar waa Sikori, di nuyu njabootu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni yëpp, jaaree ko si maam Thierno Sani, ñoom borom baax, ñoom sëñ Ahma, ñoom Mahfous, ñoom ñëpp maa leen di ziar, di ziar sëñ Mor bu borom Daaru Noreyni, di ziar sëñ Ousmane ak maam Mbacké bu borom Daaru, di ziar njaboot gi yëpp.
Ni nga dugg see am na solo. Mu mel ni daal feebar bi, boo bëggee dégg dëgg daal, nañ topp comme ni ko docteur yi waxee rek.
Waaw, buñ bañee sonn, parce que tamit gis nañ état bi tamit am nañ ci liggéey bu rafet, ku si mel ni Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de santé, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Gis nañ taxawaayam si feebar bi, gis nañ ñu mu taxaw ay doomu réewam. Waaye tamit fas lu mu daw daw rek dañ ko làbbali mu gën a daw. Ñu ngi ñaan suñu borom kaay yu am, suñu borom defal leen tawféex, jàngoro bi wàcc leen, ñu mu amagul suñu borom aar leen ba ñu bañ a am jàngoro bi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Fa lay jaaree nag dugg ci biir làmba li ñu fi dajale.
Rawal.
Ci tënk rek, boo doon ñëwal, kan mooy Rawane?
Waaw, Rawane mooy raq ci Baye Peul, di raq ci dërëm, xam nga, di taalibe borom Daaru Noreyni, nekk doom Parcelles, juddoo fi, yaroo fi, nekk ci mbapat yi di góorgóorlu ba tey nu ma duggee ci arène bi, di sant Yàlla comme ni nga ko waxee rek. Tey ku xamul Rawane tamit dégg nga ko. Waaw, loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Du suñu jàmbaar moo ñu ko may, du suñu fit moo ñu ko may, du suñu jom moo ñu ko may. Suñu borom mooy xool doomu aadama bu ko neex mu sédd ko ab mënin. Suñu borom nag sedd nañu bëre, macha Allah, sedd nañu fit tamit, macha Allah. Waaw, ba tax na daal Yàlla na suñu borom xeeb dolli. Waaw.
Ñu ñëw ci sa début ci bopp, maanaam ci sa début carrière. Mu mel ni toj nga mbapat yi, ah. Mbapatu fii bi toj nga ko.
Yàgg na.
Mbapatu Père Birahim Ndiaye.
Toj yàgg na, yàgg na.
Rawane nekk ci benn dynamique bu baax, ah, bëri ay champion, bëri ay ndaanaan. Xam nga ne sa mbapat ba Yoof.
Lool.
Dëgg neexul te Modou doon bëri grand combat bi.
Non, man maa bëree grand combat bi maag Dumbul.
Waaw, yaa
Modou moo bëree spécial bi.
Waaw, Modou moo bëri spécial.
Waaw, Modou moo bëree spécial jo, man maa bëree grand combat ak Dumbul. Gis nañ ñu làmb ji demee. Waaw, bëri nañ. Ñoom Modou Lo ñëpp ñu ngi fa woon, ñoom Yaaram Rock Énergie ñëpp a ngi fa woon Parcelles. Arbitre sifflé, ñu bëre, man ak moom, ma daw jàpp ko rek zongale li muy ñëw te tànk yi génne ko géew bi, mu defaat même chose, làmb ji toj, xeer yi naaw, après mu jeex. Ah, làmb ji de mu ngi noonu.
Mais kenn daanu.
Amul làmb ji amul verdict.
Yaa ko jekkoon.
Maa ko jekkoon.
Yaa ko fekk ko ñoom noonu.
Waaw, man maa ko fekk ko ñoom taxi jekk ko foo xam ni xam nga waroon dama ko fa waroon daan.
Supporter yi ñoo ñëw téye tànk yi xëcc ko pour mu génn.
Sa diggante ak Dumbul.
Sama diggante ak Dumbul noonu la demee woon, laa ma ju neex
Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, di ko nuyu au passage, ah. Borom États-Unis. Moo ne mon frère Dumbul.
Waaw.
Ñu ñëw maanaam ci sa carrière bu ñuy ñëw rek ba tey. Rawane dugg ci làmb, nekk ci benn dynamique bu baax a baax a baax. Daan ay champion ku ci mel ni Mbaye Gouy Gui ak yeneen champion yoo xamante ni.
Ay Demba Thiaw.
Waaw, ñu Waaw, ay Zé.
ay Bouritan, ay Zé. Bëreeg ay Baye Mandione. Bëreeg Moustique, bëreeg Kale Treize.
Waaw.
Ah, man maanaam daal carrière bu ma def dafa difficile quoi. Difficile na mbër jaar si sama bu ma jaar. Ah, ñu lay dégg.
Dëgg la.
Parce que man teggiwu ma. Dama ñëw bëre, waaw, dama bëre samay morom tey ñi ma doon bëreel ñëpp làmb samay morom dañ fi bàyyi woon. Man tamit ma ñëw dëggal sam bopp. Te lu ma ci bëgg moo ëpp lu ma ci bëggul.
Ndeysaan.
Luy bëgg di kon na nag amul. Suñu borom sàqul lenn luy neex di wëy. Dina neex ba si yàgg mu xaw am benn ralentir. Gàllankoor boobu moo tegu suñu kaw, mooy jàngoro ju fi jógee. Loolu day wane ni maanaam daal dara xëy du neex. Day neex ba si yàgg suñu borom ñëw ak ay pexem. Mais jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Waaw, nañu nangu ndogalu Yàlla rek. Bu ko defee ñaan jàmm, xam nga, ñaan salaam daal. Bu ko defee réew mi moom balaa ñuy wax waxu làmb sax dañuy am wér, am santé.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre? Te tey maa ngi gis président jug na, Matar Ba jug na, premier ministre des santé jug na. Xam nga Sénégal ñëpp a jug, kilifa diine yi jug nañ, ñii di joxe seen mën-mën, ñii di joxe seen doole, ñii di joxe seen xalaat. Yàlla nag deful ñëpp ñu am xéwal bu ñu joxe. Yàlla deful ñëpp ñu am làmmiñ bu ñu waxee. Ku si ne bu ku war a wax bu waxee, suñu borom moo ko jagleel mu wax. Ku war a jëf bu jëfee, suñu borom moo ko jagleel mu jëf. Ñuy jëf, Yàlla lépp lu ñu ci jëf ren balaa déwén Yàlla na ko suñu borom fay leen ko, parce que yëkkati ay millions def ko sa doomu réew na mel ni sa bopp nga ko defaat. C'est comprendre? Ba tax na nag xam nga loolu dañ koy rafetlu, macha Allah, di xam ne Sénégal réew jàmm la, réew teraanga la, ñu bokk ndey bokk bàyyi, xam nga Sénégal jëm kanam.
Waaw. Foofu la ñuy xuusee rek, est-ce que tey nekkul gàcce maanaam? Tey par exemple, ci yéen mbër yi surtout. Tey promoteurs yi joxe nañ dara.
Waaw.
CNG bi joxe na dara. Ñëpp joxe nañ dara réew mi. Secteur bu nekk rek am nga loo xamante ni li la Yàlla di wërsëgalee jël nga ko. Jàppale ko réew mi.
Lool.
Jàppale ko président de la République. Pour muy def yenn social yi. Ñu gis ñëpp joxe ba mu des mbër yi. Loolu noonu tey Rawane nan la ko jàngatee quoi?
Waaw, ndax tey benn instant xam naa ni mbër yi moom xam naa dañoo dugg si àll bi. Xam nga mbër moom yëfu mbër leer na moom. Modou Lo jël na àllu Guinée bi, Ama Baldé jël na àll fu mu xam, Balla Gaye jël na yoonu boppam. Instant yi kenn déggatu leen si dara. Instant yi nag xam naa dañoo dem jugali coronavirus bi, ndax corona moom nekkul ay waxo ko fi jëlee. Da ngay dem uti ñaan ñëw taxaw, xam nga, di utiliser sa gel wala ngay raxasoo sa saabu, xam nga, di set, booy sëkkat nga protéger wu, xam nga, boo sëkkatee si musuwaar nga jël sànni si poubelle bi. Est-ce que comprendre nga am distance ak sa morom? Est-ce que comprendre ñu wàññi yenn jotaay yi, xam nga, couvre-feu bi tamit ñu respecté ko, xam ni policiers yi suñu jàmm rek la ñu bëggal. Président suñu jàmm rek la ñu bëggal. Tey feebar bi bu lawee ak ñun Sénégal nu mu demee nii du suñu arrangement. Comme tey nañ jug xeex feebar bi, xam nga, ku si nekk respecté loi yu ñu teg si dëkk bi. À partir de 20 heures ñu ni heure nguur la, nañ ko bàyyi ak nguur. Heure bu ñu war a dox ñu dox ko, bu heure bi jeexee ñu dugg ranger suñu kër yi, bàyyi ak buur ñu def liggéeyam. Xam nga, ñu yombalal leen ko quoi, parce que tamit xëccoo bi amul sens. Tey buum yi ñëw fii ngeen di dàqante di sànnante ay xeer, nekkul benn image boo xam ni day jëmale Sénégal kanam. Te ñun dafa bëri ndaw ñi nga xam dañuy dund sëriñ bi. Fii ndaw ñi si bëri koo si wax barki Sëriñ Tuubaa, barki borom daaru la lay wax. Comme tey amaana loolu noonu ñuy dund di ko jëfee, maanaam daal nañ ko doxee quoi. Bu ko defee Sénégal jëm kanam. Xam nga kenn du mere kenn daal.
Mais Rawane, sama question daa mel ni da nga ko daw.
Waaw.
Muy mbëri.
Waaw, mbër yi soo gisee.
Mbëri lu tax maanaam ñëpp di leen xaar ñoom joxewul, man loolooy sama problème.
Waaw, xam nga cukk naa la si tuuti, mais dama si xuusul bu baax a baax. Dama la instant yi xam naa Modou jël na àll Guinée bi, Ama Baldé jël fu mu yaakaar, Balla Gaye ñëw, mais après tamit doole poste bi tamit da ciy baax.
Doole poche bi am solo.
Da ciy am solo. Non tamit na loolu dëgg la. Boo gisee Wally Seck, maa ngi koy nuyu au passage, man moom showbiz bi doxuma si noonu. Man élément nooré ni la borom daaru laa yaakaar. Mais tey lu rafet rek la mënoon nekk. Wally Seck participé na, Pape Diouf participé na. Xam nga musiciens yi ñu ngi bay seen waar si feebar bu baax a baax a baax, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñeneen ñeneen. Mais ñun ay mbër lañ, ay sportif lañ.
Tamit Sénégal di ci génne làmb yaakaar.
Non, làmb Sénégal, làmb mooy Sénégal.
Waaw.
Parce que Sénégal partout dans le monde dañ ko fay dem, da ngay gis MMA bi, ñii dem ay France, ñii dem Amérique di bëree, ay ñoom Bombardier, xam nga, ay ñoom Reug Reug, ay ñoom Siteu, xam nga fu ma waxee. Affaire bi waaw, di représenter suñu drapeau daal. Loolu tamit nekk loo xam ni, xam nga, facteur de développement la quoi. Làmb bu ñëpp jugee rek na mbëri jug. Maa ngi profité waale au passage di wax Modou Lo, le roi des arènes, ah, borom Parcelle, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar Balla Gaye 2, borom Guédiawaye, doomu Double Less, di ziar Ama fils de Fallaye, di ziar Papa Sow bu baax a baax a baax, di ziar Tyson, Yékini, ñëpp bàyyiwuma kenn, ku lim da ngay juum. Comme nu ñuy marché di wax ay CNG lii am, CNG la am, kii lii am, kaa laa am, nañ lu gën a taxaw que am diw lii am kii lii. Nañ jug def. Waaw, benn adversaire lañ am muy coronavirus, te ku ne ñu ngi jël ñaxam di ko si dugal. Neew leen kat dañ ciy dugal seen ñaq far force, waaye tamit lu gën a rafet ba gën a rafet nañ ci dégg mbër yi, parce que kenn du wax Sénégal te waxoo làmb. Waaw, loolu daal maa leen koy ñaan, xam nga, en tant que seen rakk Rawaan moo ñu taxaw devant le Sénégal 24.net, di leen ñaan ñu def seen participation, te xam naa ne du yàgg dara, ay boroomi jom lañ, dinañ def différence incha allah. Waaw.
Ñu ñëw rek ba tey ci làmb. Su ma jumul yaa ngi wàcc sa diggante ak Zoro ah.
Waaw.
Làmb jooju Rawaan bëriwul. Rawaan xeex, mais Rawaan nu mu demee noonu jour
Waaw, mais tamit xam nga lépp suñu borom la, parce que Rawaan, ku xam Rawaan rek dina xam ne Rawaan mi moom, xam nga, bañkat la si biir géew quoi.
Non, jour boobu moom man xàmmee mu la.
Waaw, ñu bëri xàmmee ñu, mais loolu mooy àdduna nag. Nit di nga nekk ak moom ba xëy un benn jour nga gunge ko làmb ji rek dootoo ko xàmmee.
Wala mais atteindre mystiquement.
Non, xam nga làmb moom, wax dëgg fa Yàlla, kenn du yaakaar borom daaru nooree ni sa yaay di la ñaanal, say mbokk di la ñaanal, say dëkkandoo di la ñaanal, kilifa yu baax yi. Mba si montre bi ma tax ku ma ko jox. C'est un Gambien. Moustapha lañ koy wax, borom Gambie. La jantal Mara, la jeune Mara, maa ngi lay ziar di la tàllal loxo yi pour nga yokk ñaani bu baax a baax a baax a baax. Comme moo lay wane ni ñun, xam nga, bàyyi ñu suñu bopp di dara. Parce que tey boo gisee ay kilifa yu nekk ci dëkk bi bëgg la seen bopp te Yàlla tax, di la jàppale, di la taxaw, di sàmm sa wér-gu-yaram, damay ñaan suñu borom tamit sàmmaale leen tamit seen wér-gu-yaram, may leen fan bu gudd, ñu yàgg di ñu jàppale. Parce que tamit c'est la vie. Pour doomu Gambie moo ma jox montre bi, doomu Gambie ah. Waaw, ñu koy wax Moustapha, maa lay ziar bu baax, di ziar waa Gambie ñëpp, di wax Yàlla na sa jàmm yàgg wér wér.
Ñëw ci say adversaire potentiel.
Waaw.
Man day fi mu toll nii ñaar laa cité man. Sa diggante ak Alioune Seye Junior, loolu làmb daax ko.
Waaw.
Fii mujj Parcelle la duggoon. Digganteem ak Tapha Mbeur, làmb ja bari coow trop.
Rawal.
Ñu mujj jël victoire bi, jox ko Tapha Mbeur. Sa diggante ak Alioune Seye Junior tey, promoteur bu la seet soon, pare nga pour bëre moom?
Tey promoteur bu ma seet si pour Aliou Seye Junior, pare naa pour bëre ak moom, ndax tey Aliou Seye Junior su ma ko bañul du ma bañ. Ndax mbay guy gi moo ko daan, te man maa daan mbay guy gi. Làmb bu ñu naxante, ñun ñëpp benn lañ. Lu jaadu nañ ko jël bëree. Modou Lo ba muy toll ci ndawam, Balla Gaye, seen génération ba ñu toll ci ndawam, dañu doon bëri benn saison ay 4 combats wala 5 combats. Guy gi bëri na fi 9 combats ci benn saison, su ma juumul. Est-ce que comprendre? Mais tey suñu génération bi, ku si bëre benn combat balaa ngay bëriwaat déwén, te kese yi demeewul noonu. Est-ce que comprendre? Ba tax na comme war suñu pour bëre la ñu jafewul quoi. Mais xëy na suñu adversaire yi ñoom ñooy tànnante seen biir, kii du ma bëre ak moom, kii laay bëreel, yooyu mooy xaw a sooxee làmb quoi.
Ñu ñëw ci sa diggante ak Abou Niasse, làmb ji neex.
Waaw, mag Abou Niasse ba tey.
Ay adversaire de taille ngeen, adversaire de poids ngeen.
Si noonu la demee, adversaire de taille lañ. Waaw, gis nga làmb du ko dàq, ay ndaw lañ.
Promoteur moom laay tëgg.
Waaw, man na ku ma seet si, wax dëgg fa Yàlla, ñooñu nga fay tudd ñu yëpp, muy Aliou Seye Junior, muy Abou Ndiassé, ku si nekk maa ngi koy nuyu au passage. Mais kuñ ma ci seet si moom pour yow, waaw, sa avance moom pare naa pour lekk ko, defaral la bagage nice.
Baye Peul daal jugee États-Unis.
Waaw.
Topp Sokh.
Waaw.
Baye Peul mi ngi laaj Sokh, Sokh moom nee na yow yaa ko ci jaaxal. Lan nga leen di tontu ñoom ñaar?
Rawal, waaw, Baye Peul moom grand frère la, maa ngi koy nuyu, ñoo bokk benn deret buy daw suñu yaram yi, sama mag la, maa ngi koy ziar, di nuyuwaale soxnaam Absa, di ko bégg bu baax a baax. Xam nga, waaw, Sokh tamit, waaw, maa ngi koy nuyu ndax Baye Fall la, ñoo bokk sëriñ bi. Waaw, soxnaam muy Dikke Diouf, c'est comprendre? Waaw, dafa nekk soxna boo xam ne kooku vainqueur la, kooku exemple la ci gox.
Ku baax.
Waaw, Dikke Diouf maa ngi koy ziar, mooy séeri Sokh, maa ngi koy ziar bu baax, mooy borom Parcelle. Kooku moo ma jàppale ba ma tey bu ñu déggee Rawaan, moom am na ci part responsable bu rëy, moom Dikke jabaru Sokh. Ba tax na diggante boobu du ma si mën a sori si Baye Peul ak Sokh. Mais Sokh daal, xam nga, dégg Waaw, pour ma fay coow li moom, loolu nañ ko bàyyi mu sedd rek, parce que loolu xam naa làmb du fa xaj.
naa fay coow li.
Diggante Baye Peul ak Sokh moom, xam nga, coow li mooy bëri sax, mais waa interview duñ ko seetaan. Ndax Sokh jabaram interview lay yeewoo. Baye Peul tamit, xam nga, suñu kër papa ak suñu kër yaay yëpp interview la ñuy yeewoo comme ñun. Te léegi Sokh su ñun la bokk. Parce que nit fu mu am jabar rek boole na fa boppam, te ñooñu nañ ko accepté, nangu ko, xam ne suñu doom doomu interview la léegi, doomu Parcelles la, doomu Pikine la. Maa ngi koy nuyu au passage, di ko wax rafetam, waxam rafet na. Li mu wax noonu, xam nga, kontaan naa si, te incha allahu rabbi seen diggante day gën a rafet moom Baye Peul. Di Nuyu waale jabaram bu baax a baax.
Li duuf ci nag bi nag, yaakaar naa ne xajul ci cin li.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Te li ci cin li sax dégg naa ko yenn coo toog.
Waaw, yàgg na loolu moom biti la fanaan moom, àdduna amul benn solo.
Noonu la demee nag.
Waaw, gis nga.
Li ñu cërale woon ci waxtu bi xëcc jëm ci jeex. Looy tàggatoo rek? Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo waa réew mi.
Waaw, tàggatoo bi di nuyu sama copain bu ma àndal muy Ibi Fall. Fall bu Yàlla Fall neex a fekk interdit.
Mais añ ba police ñëw de.
Góoru Aysa Diko ak góoru am Diko, maa ngi koy ziar, doomu ndey naajo naajo suñu woykat, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Di la nuyu, di nuyu waale sa yaay bu baax a baax, di la wax Yàlla na sa jàmm yàgg, di nuyu Parcelles 1 ba 26, di nuyu waat sama yaay bu baax a baax a baax. Parce que tamit am na yenn yaay yoo xam ne exemple lañ ci ay yaay.
Dëgg la.
Jaw fara àdduna bi toll, réew mi toll nañ foo xam ne suñu yaay bu génnee suñu loxo suñu vie rek, ñun daanaka ñu amatuñ benn njëriñ ci àdduna. Suñu yaay ñoo ñuy conseillé, di ñu teg ak bu ñëpp demee sax ñoom duñ dem, dañuy taxaw. Heureusement ba suñu borom dafa ma boole ay gor, boole ma ay nit ñoo xam ne ay homme de valeur lañ, buñ jàppee duñu bàyyi. Ku si mel ni Yamar borom Italie, Yamar Thiam, maa ngi koy nuyu, di nuyu Suuri borom Portugal, dem Espagne nuyu fa ñoom Modou Ndiaye, xam nga ñoom Jibi waa Parcelles yooyu nga xam ne ak feebar bu am ci réew mi européen yi ak Amérique ñëpp, Yàlla na leen Yàlla taxaw fépp fu doomu Sénégal nekk ci Italie ba Espagne ba partout dans le monde, fépp foo mën a nekk en tant que rawaan, man maa ngi lay ñaanal ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na la Yàlla sàmm, sàmm dëkk ba nga ne, ba nga ñëw si jàmm, ñibbi si jàmm te dara du la dal. Ñaan naa ko si Yàlla te Yàlla na ko Yàlla dogal. Di nuyu sama sëriñ Maam Thierno borom daaru baax a baax a baax, di wan ni màggal Daaru Musi fan yi passé la woon, gis nga lii moo tee mu bañ am, mais tamit xam nga Loolu fala force doole mbaam la pour màggal Daaru Musi.
nit ñi màggal nañ ko seeni xol.
Waaw, loolu moom gars yi dañ koy dund nicement, amul benn problème, parce que borom daaru da koy wax. Maanaam daal ku ne mun nga nekk fi nga nekk di dund lu ngay dund te doo yàqal kenn, kenn du la yàqal dara. Loolu rek exemple la. Serigne Touba moo namoon loolu. Serigne Touba suñu borom moo ko loo bëgg ma defal la ko, mu ne ko suñu borom man kat bëgg naa bépp ndogal boo teg man Serigne Touba ma ànd ci. Te lii ndogalu Yàlla la, Serigne Touba ànd na ci, njabootam ànd nañ ci. Di si nuyuwaat waa dëkk bi yëpp, di tàllal loxo kilifa yi ñu ñaan feebar bi jóge fi ci barke si na nga xam ne ñu delluwaat ci activités yi. Di nuyu sama mag Aale Gueye, ñang baaloo jibi ak Cheikh Diane sama raq, xam nga di ñaanal sama pap fu mu tëdd gën a ko fu mu jóge, ak képp mboolem jullit ku génn àdduna, suñu borom yërëm la, xaare la àjjana fi daw si. Ñun ñu nekk si société bi tamit, suñu borom sàmm ñu, may ñu kàttan, may ñu wér, ba lépp lu ñu yóotu ñu am ko ci barke Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Du nuyu war sa caméraman bu baax a baax, xam nga Mahfouz, di la jaw fara majow xool, xam nga jéeri jaw, yow kenn du yow, Yàlla na sa jàmm yàgg. Sénégal, Sunugal 24.net daal ci kaw ci kanam su lu baax rek, barki Cheikhul Khadim, Yàlla na jàmm yàgg Sénégal. Il faut ku mën a coob la nag, amul jom.
Moom mën na. Noonu la demee woon. Ah, rawaan a ngi noonu. Mbokk ndeyu Baye Pël, mbokk ndeyu Dërëm, mbokk ndeyu Uba. Ñu ngi leen siyaar bu baax a baax a baax, ah, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Noonu la demee woon, ah, seen émission Lambalogue nii rek lay demee. Ah, beneen yoon nag dinañ dalal beneen daanaan, fas yéene waxtaan ak moom ci tolluwaayu réew mi, surtout làmb. Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi ñu doon suivre.